Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen toppal actualité ak lépp loo xamante ni rek mi ngi ci biir Sénégal, rawatina showbiz bi nga xamante ni moom la ñu nekk tey, ndax ci la ñu ñëw tey. Ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo, dootuñu leen ko présenté suñu plateforme Idali, ñëpp xam nañ ko, bu Wally Ballago Seck, le grand Faramareen, suñu doyen, suñu grand, suñu xarit, suñu lépp. Waaw, muy def liggéey bu am solo ci métier bi nga xamante ni moom la ñu bokk ñun ñëpp. Mu nekk ci, gis ngeen li nga xamante ni mi ngi koy def. Mais balaa ñoo dugg ci waxtaan bi, dañu koy bàyyi mu nuyoo Sénégalais yi, nuyoo ñi nga xamante ne ñooy internetu Univers Info yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Grand Idali, ziar nañ la.
Waaw, salaamaaleykum Mohamed, salaamaaleykum Amath, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar ñi nga xam ne ñooy seetaan Univers Info. Fii moom sama site la, parce que DG bi suma xarit la, taalibe Serigne Sall, ñu bokk lu bari. Aussi cadreur bi muy Ahmed Amath, sama xarit la, sama rakk la. Di siyaar ñëpp, di wax leen ne leen abonné leen, partagé, xam ne site bu wóor baa ngi nii. Di sant sénégalais yëpp nag, di sant képp ku dul sénégalais sax, képp ku nekk ci àdduna bi rek di nit, maa ngi lay sant, di la ñaanal jàmm, di ñaanal sama ñaari waajur, Yàlla xarit àjjana ci barke Seydina Muhammad, ak képp ku ñu fa fekk ak képp ku leen fekk. Di ñaanal sama xarit, sama patron, sama woykat, sama président Wally Ballago Seck, Yàlla may ko jàmm, lépp li mu bëgg ci musique sénégalaise bi ak musique àdduna bi rek, Yàlla suñu borom defal ko ci barke Seydina Muhammad. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag damaa jóge Touba, màggalu Kazu Rajab Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu bu ay, yaakaar naa ñun ay murit lañ, dañuy takk li ñu yor yëpp suñu dëbës dem Touba. Démb laa jóge Touba ñëw, incha Allah yow laa njëkk a jàkkaarloo tey ci internet bi, incha Allah.
Macha Allah, nuyoo bi rafet na, mais ñu fiy jéem a wuutu ki nga xamante ni moom mooy suñu sister Fa.
Fa, waaw, sama xarit, sama rak.
Moom moo waroon présenter émission bi. Waaye comme on dit rek, bu nekkee ci benn wet rek, ñun ñu jéem ko nekkal feneen.
Dëgg la.
Mais ñu ngi jéem a daal assuré comme moom ni mu koy defee, donte sax ñun mënuñu ko defee comme moom ni mu koy defee, ndax moo nu ko gën a xam, waaye dinañ jéem a wooyee la rek. Mais bu ñu ñëwee tuuti ci li nga xamante ne moom moo fi jot a xew ci diggante Amina Poté ak ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram, avant tout ñuy dugg ci détail, yow bi nga yëgee problème bi, nan la la def, Idali?
Waaw, problème bi ma ko yëgee, en fait, wax dëgg Yàlla defuma nen vraiment vraiment, parce que ci Malick laa njëkkee avant tout, parce que Malick xam naa ko bu baax. Malick suma waay la, suma grand la, laa mën a wax aussi tam. Nit ku baax la aussi tam laa mën a wax ci moom, parce que loolu laa gis ci moom. Te aussi Malick seq nañ ay waxtaan, mais waxtaanu nit rek la may wax toujours, li boole nit ak nit la may wax, parce que benn anecdote def nañ ko maak moom au moins. Aussi Malick lekk naa li nga xam ne moo di alalam te ñaanu ma ko, wax dëgg Yàlla may na ma, du benn du ñaar, comprendre nga? Vraiment muy ko baax, donte gëj nañ déggante, mais Malick nit gënu ko ci àdduna. Xam nga la moo tax? Borom xol bu ëmb la, borom xol bu yaatu la, borom xol bu mën a muñ la, te du jàpp dara. Malick mën na xët-xët yi mere la léegi, pare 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 génnaat, te nit yaakaar naa noonu lay mel nit. Te Malick mën a def erreur léegi, ñëw xam ne moo def erreur, mu taxawaat, àdduna yëpp taxaw, mu ne man maa def erreur, jéggulu naa. Loolu nag ki ko mën kenn rek la koo ko mën, ku jege Yàlla ak koo xam ne gëm na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que nag tooñ jéggulu, Yàlla moo ko wax ci alxuraan, Seydina Muhammad moo ko wax. Te Malick bu defee erreur day taxaw ne man kat maa ngi jéggulu, maa def erreur. Te loolu ñi ko mën bariwul. Man mi dama koy def, taxaw naa ci internet bi tooñ ba pare taxaw jégguluwaat. Loolu nit ku baax moo ko mën, borom xol bu rafet. Donte nag li ci ginnaaw ay li muy def ak affaire yooyu, loolu moom la intéressé, parce que Malick magum boppam la. Mais en tout cas Malick nit gënu ko, donte day def ay erreur nag, day def ay erreur yu mag yoo xam ne ànduma ci ak moom, du ma ci mës a ànd ak moom. Gëj nañ déggante, mais nit gënu ko ci kaw suuf, parce que koo xam ne bu tooñee ba pare day jéggulu, koo xam ne da jël alam bi muy ñaq di ko jox jaamu Yàlla yi, kooku yaakaar naa nitu Yàlla la. Nitu Yàlla dafa bëri ay façon. Sama gars yi nañ bàyyi li ñuy def. Malick nit ku baax la. Amina miin naa ko, miinu ma ko, wax dëgg Yàlla sama sista la, xamulu ma ko lenn lu bon, jàmbaar laa ko xamee, macha Allah. Mais itam erreur day am ci couple yoo gis, erreur day am. Te nag sa nanguma aussi tam li ñuy def ci internet bi pour seen couple yi ñu génne ci internet bi ak yëpp yu bëri duñ ci àggee, comprendre nga? Mais en tout cas Malick nit gënu ko, mais da def ay erreur, mais ci kaw suuf nit gënu ko, parce que ñaar la am: ñaqam da koy jox doomu aadama, di dimbale ay doomu aadama. Encore bu juumee day taxaw internet ñëpp taxaw, mu ne damaa juum, jéggulu naa. Loolu nag ku oyof moo koy def, ku baax moo koy def, voilà.
Malick Naar sa grand la, sa xarit la.
Ku ku baax la.
Waaw, bi nga gisee li nga xamante ni moom mooy audio yi génn ba Amina Poté tamit def sorteem ne kii dañoo dund lu métti loo xamante ni dafa ma jaraloon ma bàyyi lu bari ngir moom. Tey mu ñëw di ma fayee lii. Yow mi nga xamante ni xaritam nga, tey xaw nga ko jege wala boog jege nga ko, bi nga gisee loolu, yow est-ce que amoo woon benn, comment dirais-je, benn xol boo xam wala benn xel boo xamante ni xalaat nga ko ci ki nga xamante ne moom mooy sa waay di Malick?
Waaw, ci audio yi ngay ñëw, audio yi ñi ko njëkk a jot Sénégal ci laa bokk. Waaw, audio yi maa ko njëkk a jot Sénégal.
Lay wax ni.
Barki Serigne Saliou, parce que ki ma woo mu ngi TFM, su ma rakk la, du ma ko tudd, donte tudd nañ ko ñoo ñëpp ci internet bi. Ñoom ñëpp tudd nañ Ah.
Moom lan la biir TFM? Journaliste la wala?
Non, TFM la nekk en fait, mook Amina Poté ñoo fa nekkoon ci plateau TFM. Su ma rakk la, du ma tudd turam parce que bugguma ko andee problème, mais peut gars yi xam nañ ko.
Ñoom ñëpp tudd nañ turam, mais suma rakk la, moo ma woo téléphone fii ma toog, mu ne ma dama yor ay audio Malick Naar yoo xam ne Amina, Malick Naar da ciy yàq Amina ak doomam. Ma ne ko looy wax lii? Mu ne waaw. Ma ne ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma baal ma envoyé la ko nga dugal ko sa plateforme. Ma ne ko ah, loolu dina doy waar de, ay audio. Mu ne waaw. Ma ne ko léegi envoyé ma ko ma déglu ko, comprendre nga? Mu ne ko, ma ne ko fekk sama téléphone WhatsApp, sama WhatsApp ma désinstallé ko ci noonu. Mu waat ma encore, ma ne ko xaar ma jox la benn numéro, fekk sama benn booy nekk, ma ne ko envoyé ma ko numéro bii. Mu envoyé ma ko numéro kooku, ma déglu audio yi, dégg audio yi, pas audio yi garaawul yi ma déglu, mais ma ne ko du ma ko dugal. Ki ma ko envoyé mu ngi toog sama kii la, ma ne ko déglu audio yi ba pare nga effacé ko, bul ko dugal. Ñu ngi toog man ak moom, parce que man du ma yàq nit, loolu laa ko wax direct. Après ma def émission pare, ñu tourné, kooku dem ñibbi ak téléphone am ñibbi. Ma fàttale ko audio yi ci moom ne ma lay envoyé, ma waat ko téléphone, jotuma ko, ma message ko. Message baa ngi nii, du ma bàyyi mu fen, déglul.
Kii bu ko teg waaye audio bu ko publier du la jëriñ dara pare mooy loolu. Man bëgguma ko yàq nit quoi, garaawul na ko ñeneen teg, mais ñun buñ ko teg quoi. En fait man bëgguma ko yàq nit quoi, te xam nga mooy loolu. Bul publier audio bi, dégg nga? Soo envoyé na ko may woo sànq léegi, mais man du ma ko publier te bu ko publier yow, dégg nga? Téye ko, mais bu ko publier quoi, voilà. Loolu rafetul quoi en fait, xam nga rek. Te Malick sama waay la woon, sama xarit la, wax dëgg Yàlla, Malick sama xarit la, Malick Naar sama xarit la, comprendre nga? Du ma xool lu ko yàq quoi.
Xaaral, baal ma ma appel.
Voilà, wala lu yàq diggante Amina Poté ak moom, du ma ko def quoi en fait mooy loolu. Boo ko publier, dégg nga, bul publier audio bi. Jot naa ko man, envoyé na ma ko, mais man du ma ko publier, bul ko publier ci s'il te plaît. Voilà, moo gën quoi. Malick nit ku baax la, suma xarit la, wax dëgg Yàlla, donte gëj nañ déggante, mais seq nañ teraanga quoi. Waruma ko mën a yàq te man du ma yàq doomu aadama. Jàppale ma rek ngir Yàlla, bu ko interview.
Dégg nga ko, maa ko njëkk a jot fii. Ku jot Aziz, kooku moo ko jox noonu, moom moo ko dugal, jox ko beneen site internet mu dugal ko. Ñooñ ñoom ñaar ba léegi moom woowu ma téléphone ne ma dugal naa audio yi, woowu ma téléphone ne ma bon, audio yi la sa waay avant dugal naa ko. Man dama gis jekki-jekki ñu woo ma téléphone, cybercriminalité ñu woo ma téléphone, comprends nga? Laaj ma ne ma yow dégg naa sa audio, sama audio bi waa cyber liir nañ ko, ki ko liir xam na ma, xam naa ko, woo na ma. Ma ne ko effectivement. Mu ne ma audio yi kon ci yow la jaar. Ma ne ko effectivement. Kooku woo na ma, ki nekk TFM ne pour ma dugal ko. Ma ne ko du ma ko dugal. Mu na ma ko envoyé sama WhatsApp, sama WhatsApp am problème, ma envoyé ko sama benn boy. Il faut comprendre nga? Ci lañ ko jël. Après kooku jël ko dugal ko ba pare, waxuma dugal naa ko ba ñu convoqué ko cybercriminalité, waxuma ba léegi convoqué nañ ko, ma bàyyi ko ci biir. Kon man du ma yàq nit, te audio yi su ma doon yàq nit maa ko njëkk am, dama koy dugal, mais du ma ko publier. Même ku dul Malick Naar ak Amina Poté sax, su ma du ma publier di yàq doomu aadama man Idali, parce que bëgguma ko ma yàq te ëllëg dama am ay njaboot. Il faut comprendre nga? Kon audio yi man ñi ko njëkk am ci laa bokk, te pourtant ki ma ko jox téléphone dana ma publier ko, man rek maa ko am. Ma ne ko du ma ko publier. Woo na ma maintes fois, jëlu ma ko téléphone, parce que xam naa dama ne publier vidéo yi. Il faut comprendre nga? Ki ma woo cyber criminel bi ma woowee dana ma xam naa la baax, du ma wax turam, xam naa la, tey kii waru ko publier parce que yow yaa ko ëpp audience foofu, mën nga ko publier. Ma ne ko dara jaralu ma ko, milliard de vues jaralu ma ko may yàq nit, comprendre nga? Parce que Amina su ma yàqee moom laa yàq, su ma yàqee Malick Naar sama bopp laa yàq. Malick Naar suma grand la, siqal na ma, njëfal na ma teraanga. Yeneen yu dul audio yu mel nii sax su ma ko amoon ci Malick Naar du ma ko dugal ci àdduna ci kàttoon Yàlla. Keneen ku dul Malick Naar, parce que defal na ma teraanga. Kon sama gars yi nañu bàyyi yàqante. Ki defal audio vidéo yi moo andi lépp tey, ki transfert vidéo yi moo andi audio yi dugal ko tey, moo andi lépp, parce que wax naa ko bul dugal audio yi, mënoon na ma déggal, te man maa ko njëkk ci milieu bi, parce que dara jaru ko en fait pour man maa njëkk a dugal audio yi ak amul sens. Kon sama gars yi nañu bàyyi yàqante, il faut comprendre nga? Nañu bàyyi yàqante. Amina itam, kii Malick Naar na xoolaat boppam encore, parce que kilifa la te mu ngi jëm mag. Am na yoo xam ne ci internet bi internet la tudd, du mës a effacé wu ba à vie fii ba 100 ans. Na xool boppam, bu dégul boppam moo ko dimbale njabootam wala ay doom yi nekk ci ginnaaw, parce que kilifa la en fait, te mën na nekk lu ne ci réew mi ëllëg. Il faut comprendre nga? Kon na xool boppam, nit ku baax la, nit ku am sutura la, nit mais nit ki doo xam ne day al àdduna alalam da koy boole bokk ak nit ñi. Kon na xool boppam. Amina Poté, bon, benn côté bu ñu ci àggee man dinaa xam ni ma ko war a wax, mais mere naa ko benn côté, donte sama jigéen la, waaw, mere naa ko. Voilà, parce que en fait audio yi nee nañ moom moo ko envoyé ki nekk TFM, moom nee na moo ko envoyé, wax na ko direct ci làmmiñam. Kaliphone wax na ko, keneen wax na ko. Kon foofu def na erreur, parce que walul pour man booy xeex ak sa jëkkër wala booy yar sa jëkkër du ci internet bi nga ko yaree, déedéet, d'accord ma, non non non. Audio yi mën na ko dégloo Malick Naar moom kese, ne ko am nañu ko am nag nangam ak nangam, wax ko, mais waru ko jox nit naan ko publier audio Malick Naar, parce que bu ko defee loolu, d'accord, jëkkëram nangu na, comme jëkkëram nangu na ne en fait Amina lu mu def baax na, loolu nit loolu ngay mel sa jabar, parce que bëgg nga ko, am problème. Anyway, Lu Amina def baax na ci moom, am problème, ñoo lañ koy bàyyee. Mais man su ma sama xalaat, Amina du jël audio yi di ko tas, parce que du moom maa kese, du moom maay kese. Maa dafa am ay njaboot, dafa am ay soppe, dafa am ay waajur. Kon du yoon ñu jël ay audio Malick Naar di ko tas ci àdduna bi, naan koy dama koy freiné nekk, dama bëgg mu yem. Déedéet, liggéey bi du loolu. Sa jëkkër mën ko liggéey te doo def loolu. Ñaata ñoo fi téye seen jëkkër, yar leen ba ñu toog, te en fait ta yóbbu ñu image am fenn, yóbbu ñu ay audio am fenn. Audio dafa garaaw, surtout internet, surtout TikTok. Je comprends nga affaire yi. D'accord ma ak Amina Poté foofu, wax dëgg Yàlla, amul lu ma koy blâmer, musuma ko blâmer, mais foofu laa ko blâmer. Sister, d'accord ma ak moom mu jël audio jëkkëram di ko tas, parce que day sëy ak Malick Naar, mais na def lu gën a rafet. Mais au lieu que jël audio jëkkër borom kër di ko tas ci àdduna bi, vraiment loolu lu ñaaw la. Vraiment rafetlu ma ko benn ak Amina Poté, damay wax dëgg te Yàlla tax. Ah, Malick nag amul lu ma koy blâmer, mooy nag moytu internet bi, xam ne kilifa la ëllëg, xam ne man dama ko bëgg, keneen bëgg, keneen bëgg ko, am nay soppe, na moytu internet bi, bàyyi lépp mu sedd, mu focus, parce que xam naa ne Malick ku bëgg Amina la, donte day def ay erreur. Sëy nag couple rek day def erreur, mais na bàyyi internet bi, comprendre nga? Loolu mooy solution bi. Te en fait vraiment Malick na jàpp Amina, parce que xam naa ne da kaa bëgg, xam naa ne da kaa bëgg Malick, parce que boo xoolee ni mu waxee démb ba bakki démb, xam ne ku bëgg jabaram la, ku bëgg Amina la, parce que li mu wax, man de mosuma ko wax sama jabar, kenn mosu ko wax jabaram. Kon Amina ku bëgg jabaram la. Ba pare góor gu galant la, góor gu galant mooy toog sama jabar mooy sama nangam, ñëpp di ko dégg ci internet bi. Est-ce que comprendre nga? Kon na jàppale Amina. Te Malick am na droit doxan, am na droit doxan, am na droit am ñaari jabar ba ñett ba ñeent. Góor ñëpp fii amuñu bëri ay kilifa ak ñëpp ay dañuy doxaan, dañu waxtaan dëgg te dee, parce que ku nekk moom jëkkër bu doxaan amul fii, mais yaay xool noo ko yare. Mais au lieu que ci internet nga koy saame, Amina Poté foofu la defee erreur, mul wax ñaari wax, ñaar wax li ci Kaliphone, ñaar waxaat le, foofu dafa juum. Mais nag jéggal nañ ko parce que jigéen la, jéggal nañ ko parce que dafa tollu diggante. Mais pour man aussi tam ma koy conseiller encore, di conseiller Malick Naar, Amina denc ko mooy denc ko mooy Amina dafa la ëmbal sa doom, nekk ci diggante instant yi parce que wasin. Kon pour man du internet bi kenn warul wax xam sax ne Amina dafa ëmb, parce que loolu cat la, baaxul. Tey suba dina am doom ak mu ngi ci hôpital bi ak day am doom ak day am lii ñu naan ngént, loolu c'est pas lu yoon, parce que du seen culture. Amina war na ëmb ba am doom, ñu doog di xam ne am na doom. Waaye maa ngi sama diggante weer rek, maa ngi sama parce que léegi ma kii ak ah mère bee tax instant yi mënuma am doom ak, vraiment c'est sale, c'est sale. Malick et Amina nañu xoolaat seen ménage, ñu defaraat ko, nañu xoolaat ni ñuy toogee sëy yi. Ñu leen gën a bëggante foofu fi nekk, ñu leen gën a am xaalis foofu fi nekk, mais dañu dégg ak seen sëy. Malick, je te conseille comme un frère. Malick, je te conseille comme un grand frère. Xoolaatal sa jabar, ngeen toog casé waat normal. Làmmeñ baaxul, cat baaxul, gémmeñ bët baaxul, te du bët yëpp ñu ngi lay xool nga am jàmm. Amina dafa ëmb sa doom tey, ñaan Yàlla ci kattan Yàlla moo si ak jàmm. Mais pour man dañ ko war a denc ci internet bi. Mais maa ngi wasi nag, maa ngi def nii, vraiment c'est sale. Malick, yaay kilifa ci kër gi, yaay kilifa. Xoolal ñi ngay waxanteel, xoolal ñi ngay waxanteel, xoolal ñi ngay waxanteel. Vraiment doy na waar, parce que yow waxoo benn kilifa koo xam ne mooy la ñuy internet bi ngay waxanteel, ñoo xam ne amuñ sutura, ñoo xam ne sa waay buñ leen joxul weeful duñ lekk, buñ leen riyaawul duñ lekk, ah buñ leen Orange Money duñ lekk, ah li lekk riba chaque jour, di lekk deretu jaambur, ah ñoo xam ne ay dëmm lañ. Chaque jour ngay wax ak ñoom ñii di leen wéef ay 1 million. Am nga droit wéef leen boo leen di may, mais bu leen di wéef ci ay cas yu ñàkk fayda, ñu yàq ni wala ñu wax leen. Je comprends nga? Voilà, loolu la quoi. Vraiment je te conseille comme un frère. Amina, je te conseille comme nga nekk sama sœur, mais vraiment xaw ma ci yow lu bon, musuma gis ci yow lu bon, lu baax laa mos a gis ci yow. Jàmbaare, jëkkër boo am jàpp nga ko, mais dencal sa bopp. Denc sa bopp mooy sa sëy lu bëri dee ci def code. Saytaane dafa bëri doole te làmmañ yëpp baaxuñu. Malick Naar, kilifa nga, kilifa nga Malick, di doo nit ku bon, nit ku baax nga, parce que képp comme li wax léegi rek, képp kuy joxe sa alal di ko jox doomu aadama yi, kenn gënu la. Sa ñaq nga koy jox doomu aadama, kenn gënu la, ak kooko mën di jox, yaa xam ku la koo sentir. Encore képp koo xam day def erreur, taxaw àdduna yëpp taxaw mu ne maa def erreur, jéggulu naa, kooku julit pire la. Malick, kon julit laa la mën a jàppee, nit ku baax laa la mën a jàppee, amoo benn problème, mais moytul bu baax internet bi, voilà.
Mu moytu internet bi. Waaye avant ñoo ñëw ci li nga xamante ni foofu la problème bi toll, ndax niki bi gis nañu yenn live yi nga xam ne ngi doon am. Mais avant ñoo ñëw foofu, mooy ñi nga xamante ni ñu ngi leen di gis comme ku ci mel ni ay ñoom Californie, ay ñoom Chico ak ainsi de suite, ñoom ñëpp di ku nekk di génn di wax fii, di wax fële. Léegi après doo sax dem ba maîtriser li nga xamante ni moom mooy problème bi. Yow tey nan ngay wax ñooñu nga xamante ñoom ñooy génn di def live yooyu?
Yoo xam nga ñooñu seen def live loolu, ku mel ni Californie laay njëkkee ba pare, parce que ci coow yëpp moom lañ sarxe, moom mooy ndagu jàkka bi, moom mooy ngaaka bi. Booy xool Adamo, Cheikh Ahmed Cissé, ñoom ñëpp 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 Ci game bi ñoo bokk game bi. Cheikh Ahmed Cissé, Adamo, Kaliphone laay wax. Rox xaw ma ko, dama koy dégg, mais ku ma naw la, man dama ko naw moom, parce que du dem ci lenn loo xam ne sentiru ko, dem ci lenn loo xam ne kii ko naa ñëw ci moom. Mais ñett ñooyu mel Ahmed Cissé, Adamo, Kaliphone, ay raquin lañ, ay raquin lañ. Ñoom deret la ñuy dundee, deret la ñuy dundee, mooy deret, yàq nit pour lekk, yàq nit pour lekk. Ahmed Cissé daw na Sénégal, moo du fee dugg. Adamo doo dugg Sénégal. Kaliphone dafa daw. Kon ñett ñooñu ay raquin lañ, ay deret nit la ñuy dekk di muucu di lekk deret nit. Dañuy ko xool benn idali mu def benn faay mu daw, ñu utiliser ko, exploiter ko ci beneen ko xam ne noonam la, noonu boobu di ko jox xaalis, ñuy dund di lekk, def seeni life, di fay seen location. Foo leen gis chaque jour ci benn coin la ñuy taxaw, doo gis mukk ñu changé fii tey changé fee, benn point la ñuy taxaw fa ñuy tëdd, loolu moo koy fay. Il faut comprendre nga ñoom deru nit la ñuy dundee, deret la ñuy dundee, dañuy lekk nit doog a, dañuy lekk deret nit doog a dund. Muy Kaliphone, parce que dañu di fay ñu yàq nit. Loolu yàq nit nag mooy lekk doomu aadama, mooy lekk nit. Man maa ko wax, ma idali. Il faut comprendre nga. Mais Kaliphone dañ ko def nagu jàkka, Kaliphone dañ ko saraxe, Kaliphone tey dañ ko saraxe tey. Te moom ngaakaa bu dugg ci internet la. Xam nga ngaakaa du question judd Dakar laa juddoo, Plateau laa juddoo, ville non, boy town du foofu, boy town fii la. Game bi doo fi ñëw rek mooy loolu. Kaliphone dafa dugg ci loo xam ne maîtriser ko, xamu ko. Internet dugg na ci, na def lan doon def, mais cas yi du mbiram, moo tax saraxe nañ ko. Instant dañ ko def nagu jàkka. Barke Serigne Saliou, moo tax mu jooy taxaw jooy dara ko, parce que xam na ne nit ku nekk la. Kaliphone nit la, mais li mu dugg la maîtriser wul. Mais ñoom ñëpp li ñuy dunde mooy deret nit, dañuy wax ci nit, yàq nit door a lekk. Yàlla yàlla musal ci loolu. Te ñooñu tey, Kaliphone tey, kan mooy doom bu màggee tey, est-ce que dina taxaw naan Kaliphone mooy sama papa? Kan mooy Kaliphone? Kii est Kaliphone? Kii yàq nit, kii vilipande doomu aadama. Idaali wax ak moom waxu sutura, mu ñëw génne ko ci internet bi. Ah, Amath wax ak moom, mu ñëw génne ko internet bi. Maa ngi naan wax ak moom, mu ñëw génne ko internet bi. Amina wax ak moom, mu ñëw teg ko ci internet bi ay audioom. Lan mooy loolu? Man Idaly de, ba may dee internet laay nekk, ci laay liggéey ba xaw ma kañ laa koy bàyyi wala ci laay dee, mais du ma mos a yàq nit, du ma mos a teg audio nit ci àdduna, xanaa audio bu baax. Exemple, kon ñooñu baaxuñu. Kaliphone tey doom bu màggoon tey, lu mën na nekk lu ne, parce que doom ak baay du ñu benn. Mais tey bu taxawee ne Kaliphone mooy sama papa, ñu ne Kaliphone ban, mu ne Kaliphone Sall mi nekkoon TikTok bi, danaan ak cam sa papa def fi lu baax. Kan mooy sama papa? Adamo. Kan mooy Adamo? Ki doon teg kaa yi. Ak cam sa papa def fi lu baax. Kan mooy Cheikh Ahmed Cissé? Mooy ki ñu dàqe woon Sénégal, mu dem Amérique toog, nangutu ñëw, parce que lan? Lu bon la fi nekk woon, di wax alxuraan nangam, di damm ay alxuraan, di wax yoo xam ne yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko, bañ dàq ko. Kooku mooy sama papa. Ñu ne ko sa papa génn na lii l'islam. Ñooñu kon ñooñu dañoo am référence. Ñooñu jaruñu référence, ñooñu jaruñu référence, ñooñu jaruñoo dugganteel, ñooñu jaruñoo dugganteel laa la wax. En fait man kenn moo ma tanel, Adama moo tanel, parce que li mu daan def lu bëri bàyyi na ko. Man ñi may waxtaan lu bëri, Adama moo ma ci gënal instant du ma wax, parce que ni ku ne day nekk ci lu bon ba mu yàgg nga bàyyi ko nekk ci lu baax. Adama moo ma leen gënal, parce que Adama au moins dëgg lay wax souvent. Adama lu metti metti dëgg la lay wax, te bu àndu nangul dëgg day naxaw daanu ne nangu waaw d'accord naa. Mais ñoom ñëpp, Kaliphone, Cheikh Ahmed Cissé, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, lu ñu la wax ay fen la, lu ñu la tegal ay fen la. Sénégal yi ñoo muusul nag, mais lu ñu la tegal ay fen la. Ali Kaliphone na dellu ci lim nekkoon, muy dimbale doomu aadama yi, ku am problème mu taxawu la, ñu dimbale la, loolu yàlla ko ciy fay. Mais cas yi muy def du maîtriser, mënu ko, mënu ko, parce que li mu doon teg yëpp ak Amina ay yëpp ay faux la, xamoon na ko, parce que xaalis moo ko dugal, dañ ko doon wéef, dañ ko doon arrangement ne moom moo ko wax direct wane non, bien sûr wane capturé yëpp, parce que Malick amul problème boobu. Il faut comprendre nga. Mais Malick man sax mu bàyyi ñii, d'accord, bàyyi loolu du leen bàyyi, parce que ay rakkam lañ, ay léppam lañ. Mais maanaam ci affaire internet ak ay cas yi vraiment, waxuma Malick de du ko wañ dara, mais ay njabootam ak ñi ko bëgg ba pare. Te Malick kilifa la, day ànd ak ay kilifa. Il faut comprendre nga ku mel ni Wally Ballago Seck am fu mu la teg, nga am foo ko teg. Booy wax ci internet, xamal li ngay wax, parce que tellement que en fait dem nañ bay sosal Malick, naan Malick képp ku muy waxal ci àdduna kilifa day dugal beneen appel ci ligne bi. Xam nga loolu déjà amuñ ci preuve, man amu ci preuve, te ñu ngi koy wax Malick. Léegi kilifa beneen bu bëggoon jokkoo ak Malick, Malick war na am lu nekk Sénégal. Malick war na jóge Amérique ñëw samp lu rëy fii Sénégal, loo xam ne ay jeunes Sénégal ñoo ci liggéey. Léegi bu ñu bëgg a collaborer ak ay kilifa, wax ji ñu xam ne ñu bon ñi muy dugal te mën a yàq ak ñoom. Malick ne seq ak ñoom leneen ba pas ay appel ak ay affaires yi, nanguwuma, d'accord ma, duñ nit ñu baax, duñ nit ñu baax. Adamo moo ma tanel, ñu bëri xam naa ne, mais Adamo moo ma tanel, parce que Adamo au moins dëgg lay wax, au moins lu muy wax da koy dëggu, teg ko taal bi dëgg.
Mais neex mu bàyyi saaga yi.
Non, xam nga wax na, laaj ko ko audio naa ko wax ko ba taay, barke Seexul Xadim. Mais
xam nga danoo nekk ci benn réew boo xamante ni suñu culture.
Nangul saaga.
Voilà.
Nangul saaga. ñoom ñëpp
Mooy nit ki donte sax dina nekk ci loo xam du yoon, wala boog di nga ko bëgg wax loo xamante ni lii dëgg la, waaye ci yar ak teggin De telle sorte que doo ko saaga, doo ko wax leen loo xamante ni bu ko nit sax déggee day mel ne ton ñar bi.
Dëgg la.
Kon moom it na éviter yooyu bu baax. Sañ-sañam la nag, bu ko neexee mu saaga, ndax moom boppam.
Moom laa ko wax ba tey.
Mais it War ma dafa am.
Dëgg la, war ma dafa am, war ma mooy suñu lépp ci culture ñu loolu la. Mais chaque jour ma audio ko: Adama, baal saaga, baal nangam. Comprendre nga? Léeg-léeg mu jum def benn affaire, dama naan ko d'accord ma ci. Il faut comprendre nga? Mais en tout cas daal, ñett ñi ma la waxal daal, Sénégal lañ mus ci ñoom. Luñ leen waxati, xamal ni du dëgg, ay fen la, xaalis a ko lal. Adamo, Kaliphone, Cheikh Ahmed Cissé, ñett ñi. Sogo moo leen tànne ci loolu kat. Sogo, ah, mosuma gis ne wéb na, mais ñii de lépp dafa leer, surtout kaw Malick Naar bi, lépp dafa leer. Ban Malick Naar lekk naa xaalisam fii ma toog sama léegi lii, lekk naa xaalisam, mu boole maag benn xaritam Amady Badiane, dama koy tudd, sama grand la, sama waay la, mu boole maag moom, mu jox ma xaalis bari. Barke Serigne Saliou, Amina Poté boobu, man maag Amady Badiane ñoo ko takki woon, ñun ñoo demoon yóbbu guro beeg lépp, vidéo yaa ngi sama kii nii. Barke Seexul Xadim, ma pare mu jox ma xaalis bari. Il faut comprendre nga? Kon am na yoo xam ne dafa ñaaw ba ci kanamu Yàlla. Il faut comprendre nga? Kon gars yi nañ xamante maa naa na xam ne ñu muy dugal teel. Nit ku baax la Malick Naar, ku mën a joxe alalam la, ku mën a partager la, te borom xol bu rafet la. Mën na mer léegi, féex léegi. Li mu def Californie ñoom démb yëpp, barke alxuraan, nit ku baax rek moo ko mën. Bu doon nit ku bu doon man ilal du ma ko def, damay jël sama jabar, ñoom ñëpp ma bloqué leen. Mais Malick Naar kenn gënu ko. Mais gars yi ñoo war a xam seen bopp. Xaalis kese. Xool Californie démb waat ne bàyyi naa amin.
Parce que démb gis nañu live bi, waaw, ba sax gars yi naan: mais attends, lii nu mu mën nekkee? Ndax ñu bëri xalaatuñu woon ni dina mujj ni fi mu mujj démb.
Parce que mooy li wax rek, xaalis a ko lal. Ñoom xaalis jar na leen jaamu, xaalis jar na ñu perte seen valeur, xaalis jar na leen perte seen dignité. Est-ce que comprendre nga? Ubbil ma kii foog yoroo kii, ah, caabi rek foofu am na. Xaalis jar nañu perte seen valeur, xaalis jar nañu perte seen dignité, te loolu yaakaar naa nit ku baax du ko def. Est-ce que comprendre nga? Démb Kaliphone ñu mu toog wax ne adduna bi nii nangam nangam, ba pare génnaat encore, ñu nekk ci live bi mook Adamo ak si amete di si xeer, ah, maag naa dugg ñoom ñépp. Ndax lan? Xaalis. Ñu naan ay ripaas beeg ngooñ meeg ay affaires yooyu. Nit da ngay am jom, nit da ngay am looy rus. Man idal de sama dignité laay dem ba may dee, même su doon yoruma ñaar dërëm yu ma lekk sax. Mais da ngay am dignité, nit da ngay am looy bañ, nit da ngay am looy jomb. Mais vraiment démb geste bi am ci Kaliphone, Malick Naar, Adamo, Cheikh Ahmed Cissé ñaaw na. Parce que lan? Xaalis. Yal na Yàlla musal ci xaalis. Mais xaalis nga ama ko ngor. Mais Kaliphone de, wax dëgg Yàlla, man jàpp ma ko ngor, man jàpp ma ko gor de, du gor de.
Ay xaalis
Parce que bu doon gor ak li mu wax daa 24 heures mu dellusiwaat. Non, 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 gor du def noonu. Barki Serigne Saliou Mbacké, tuddal na boppam nag, tuddal na askanam nag, parce que vraiment gor du def noonu. Ba pare mu ñàkk jom toog naan diwoo ma dugal. Non mais c'est honteux. Kaliphone moom laa gën a jéppi, wax dëgg Yàlla. Mosuma wax ci moom, mais démb geste yi dafa man, parce que en fait geste yi mu def moo ñaaw. Bu ko neexee wax lu ko neex nag, def lu ko neex, ah, mais geste yi mu def moo ñaaw. Am nga droit en fait, sa mbooloo mu julit, amoo xaalis wala nangam, am nga droit dem ñaan ko. D'accord naa loolu, parce que l'islam a ko wax, ñun jullit dañoo war a dimbalante. Am naa droit man am problème ne Malick Naar dama soxla nangam, audio ko wax ko ko, boo ko mënee def ko. Am naa droit Ahmed dama soxla nangam, audio ko ne ko mooy soxla ko. Am naa droit ne Kaliphone dama soxla nangam, moo ko bu mënee def ko, ñaan ko xaalis, parce que Yàlla waxal na, wax na ma loolu. Aw dugal buntu bi, teel buntu bi, Yàlla wax na ma loolu. Il faut comprendre nga? Kon am naa droit ñaan sama moroomu jullit, am naa droit wax sama soxla sama moroomu jullit, parce que Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Mais yenn yi dafa ñaaw ci internet bi, ñaanoo, mais da ngay fayee ko pour yàq nit. Yàlla ci Yàlla musal, yàq nit pour lekk. Kon loolu mooy deret nit ngay lekk. Kaliphone kon deret nit lay lekk. Loolu mooy dëmm. Adamo dëmm, Cheikh Ahmed Cissé, ñoom ñëpp ay dëmm lañ, parce que dañuy yàq nit pour lekk, dañuy yàq nit pour fay seen location. Yàlla ci Yàlla musal. Bu dee loolu moo tax ëllëg yabal xam dafa am, te ëllëg kenn ku ne di nga taxaw ak sa bàmmeel njaganaayoo sa loxo. Kon gars yi nañ bàyyi xel, ñoom ñëpp ay amul ku dul dee, amul ku dul dee, dee du jaas. Même bu dee xaw ma kañ la ñëw, suba ginnaaw suba ñëpp ay dee. Kon nañ def lu rafet ci àdduna, te nit ak morom ña nag dafa am solo trop. Yàlla ban ko tooñ mu jéggal la. Ay boo tooñee idal te jéggaloo ko, oh, na garaaw de. Voilà. Te Amina, ma sœur, ma sœur de valeur, maa ngi lay conseillé, ah, nga dellusiwaat sa xel bu baax a baax, te sëy sa sëy, jàpp Malick Naar. Te maa ngi lay conseillé, laata benn message: nit ku baax nga, nit ku baax nga Amina, jigéen nga, ku am jom nga, kenn mësul dégg ci benn ñàkk fayda. C'est la première fois te da ngaa juum. Man nangu naa ne da ngaa juum te jéggal naa la ko. Man xam naa ne keneen na la ko jéggal, parce que ku ne ni nga da nga bëgg sa jëkkër, jigéen nga, nga xool nooy def, nga teg stratégie bi, donte doxul, stratégie baaxul, man ànduma ci, mais juum nga ci audio yi nga ne da nga ko yaa ko joxe pour tas ko Malick Naar. Mais maa ngi laajte benn message boo xam ne Sénégal yi bàyyi nañu ko xel. Nit ku baax nga. Li may laajte message, Kouthia laa ñëwaat, Kouthia, Kouthia bu TFM, Kouthia Show, sa góor la, sa lépp la. Damaa bëgg man Idali bi nga xam ne sama làmmiñ demul fenn, mais nit ku xeeblu laa, nga woo Kouthia, nga jéggal ko, baal ko àq, parce que Kouthia dafa feebar te nit ku baax nga.
Te lum la mën di wax ci àdduna ci lu bon lépp, Seydina Muhammad rek nga bëgg. Te Seydina Muhammad wax nañ ko lu nekk ay mbokkam ba mu gàddaay. Kon yow nit ku xeeblu nga. Kouthia dafa feebar. Te li ma bëgg, Amina Poté, nga woo ko wala nga woo ku sës ci moom, loo jàppoon ci moom nga baal ko ko, nga jégal ko ko ak Malick naan nga jégal ko ba mu jeex takk. Parce que macha Allah, wax bu nekk wax naa la ko, mais dafa feebar. Te nit ku baax nga. Jéggal ko ci xol bi sedd guy, jéggal ko ci xol bi sedd guy guy guy. Loolu la lay ñaan, nga woo Kouthia wala nga woo ku ko jege, nga déggante moom, baal ko ak. Man barki démb rek déggante naa ku ko jege. Kon jéggal ko, nga baal ko ak. Kouthia dafa feebar te sonn na. Ah, te jaar ngeen foo xam ne kat Sénégalais yi bàyyi nañ ci xel. Pour ñu gën la nawaat, pour ñu gën la naw, xam ne Amina nit ku baax la. Man maa la koy conseiller en tant que frère, en tant que frère. Maa ngi sa numéro, du ma la woo parce que li ma lay wax internet bi du ma la lii ak lii, mais Kouthia, woo ko nga jéggal ko lim la tooñoon. Man maa la ko ñaan en tant que frère, sa mag, sa lépp, nga jéggal Kouthia Show. Parce que kat nit ku nekk wax nañ la lu metti, wax nañ la lu bon, waaye taxul mu taq ci yow, dañ lay wax rek. Kouthia, kon dama bëgg nga ñaan ma ñaan la ko ngir jëmmu Seydina Muhammad, ngir jëmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Àdduna dafa jeex ba pare, àdduna jeex na. Nga woo Kouthia, nga jéggal ko, nga jéggal ko, parce que meroon nga, xam naa lépp mu ngi fii. Nga jéggal ko te Yàlla tax, ci kattan Yàlla, ci barke Seydina Muhammad. Malick, maa ngi lay wax aussi tam nga accompagner Amina, mu woo Kouthia ne ko jéggal naa la lépp loo mos a wax. Dafa am solo loolu trop, voilà.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Tey ku la dégg dina xam ni xol ngay waxee, waaye ku la dégg it dina xam ni rafetal rek moo tax nga génn, ndax mën nañ ni sax blâmer woo kii wala kële wala kële wala kële, lépp rek rafetal nga li nga xamante ni moom moo fi jotoon a xew. Kon dañuy ñaanalaat ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté ak borom këram, Yàlla gën leen jubóole.
Amin.
Waaw, gën leen def benn comme mbuur ak soow, comme ni ñu koy waxee. Yow it ñu lay jaajëfal, ndax heure bu ñu la soxlaa nga yombalal ñu lépp, ñu ñëw waxtaan li nga xamante ni moom mooy actualité, rawatina li nga xamante ni moom mooy showbiz. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, ñu dem ba benn yoon, incha Allah.
Waaye di sant Yàlla bu baax, di jël ci bi wax na ñëpp am jàmm ci barke Seydina Muhammad. Ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi ci kaso bi, Yàlla na Yàlla suñu borom teggil seen nattu. Képp koo xam ne yaa ngi ci lalu hôpital, Yàlla suñu borom fëgg sa bopp nga jóg ci barke Seydina Muhammad. Mais nag amaat di waajal bés boo xam ne su ma demee ba ci fee dama koy wax, muy sama patron, sama woykat, sama président Wally Ballago Seck, ki nga xam ne moo ma def li ma doon ginnaaw sama ñaari waajur ak Yàlla suñu borom. Man Idali Wally Ballago Seck, Idali bu Serigne Saliou, maay sargal, du ma sargal sax, delloo njukkal Wally Ballago Seck le 8 février.
Ah, macha Allah.
Waaw, fii ci Almadi.
Très bien.
Di woo képp koo xam ne rek ci yaa ngi ci àdduna bi, di woo képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, rawat na Faramareen yi, bàyyiwuma kenn. Bu ma limee juum. Maa ngi woote delloo njukkal Wally Ballago Seck, parce que nag delloo njukkal, sargal bu ne am na fi, mais man du ma sargal loo xam ne ñorul. Wally Ballago Seck dama def loo xam ne, dama defal loo xam ne, ah, yaakaar naa kenn defalu ma ko, sama waajur sax defalu ma ko, yaakaar naa. Kon moo tax ma koy delloo njukkal ci li nga xam ne moom lay def, muy musique bi laa koy delloo njukkal. May woo ñëpp le 8 février, incha Allah, fële ca Five, incha Allah. Di woo képp koo xam ne yaa ngi ci Faramareen, di woo toute la presse sénégalaise, parce que yéen laa am. Di woo loo xam ne maa ngi def benn conférence de presse, incha Allah, fii ak lundi naa de woote benn point de presse.
Sa mbir sunu mbir la.
Incha Allah, suñu mbir la. Kon xam nga loolu, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum, rawat na Faramareen yi, commencé ci Wally Ballago Seck, di jeexale ci gën a ndaw ci Faramareen, ku dugg tey ci Faramareen yi. Di woo képp ku nekk ci axlu musique, axlu showbiz, maa ngi lay woo. Man Idali Wally Ballago Seck maay delloo njukkal sama patron Wally Ballago Seck le 8 février, incha Allah, fële ca Almadi. Bàyyiwuma kenn, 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 maa ngi ci woo ñëpp le 8, incha Allah. Maa aaye ànd cee nag doomu Thiès, artiste bi koy woy Pambay la tudd. Pambay, ku nekk xam na ko, muy international, nekk Thiès, dafa ay gise ferme. Moom laa war a andi, incha Allah, xale bu mën a woy, mu war a ñëw Dakar, incha Allah, Almadi, woy li nga xam ne moo di sargal Wally Ballago Seck. Di invité artiste yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Artiste bu nekk Sénégal ak maa leen invité, incha Allah, samedi le 8 février, incha Allah, fële ca Thiès, ànd ceeg staff Pambay, ànd ceeg waa Thiès ñëpp. Xam nga man dama am base Thiès. Wax dëgg Yàlla.
Universel nga.
Jeex na, universel laa toog ak gan waa Univers Info. Universel laa toog waa Univers Info. Ku nekk xam na ne sama site la, macha Allah. Kon di ci woo ñëpp, sama gars yi, di sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di ñaanal Wally Ballago Seck mu am jàmm à vie, incha Allah, kattanu Yàlla. Di ñaanal sama grand Malick Naar nag ak Amina Poté. Sëy bi day neex sax, cool yi bëri na, mais sëy bi fort day dem, incha Allah, parce que xam naa ñaari xol yi ko seq. Jërëjëf.
Amiin. Yow it ñu lay jaajëfal te di la waxaat encore une fois que merci, di la wax ni incha Allah le bi nga xamante ni moom moo dëgmal lépp loo xamante ni mbébét nga ko ci rek, suñu borom am na ko, mën na ko te Yàlla na la ko defal lépp jég la.
Amiin. Amiin.
Presse bi ñu ngi sa ginnaaw.
Jeex na.
Loolu duñ ko doo ko dutee sax, ndax xam nga ni yaay gaay yi, gaay yi ñooy yow.
Jeex na. Jour Jeex na.
Univers Info moom. Yaa ma gën a am bu la neexee dañuy daaj ba le 8 ñu enchaîné dem.
Jeex na. Jeex na tàkk, incha Allah. sama site la.
Kon gars yi, Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam yéen ñu doon seetaan, di leen wax ni lii rek lii lañ leen indiloon tey. Incha Allah lépp lu am rek dañ leen koy toppal du début à la fin pour ngeen mën ci am li nga.
Nga xamante ni moom mooy satisfaction ak lépp loo xamante ni rek dina leen faire plaisir. Donc sur ce, fa tey ñu ngi tuub bu fekkee ñoo fi def loo xamante ni neexu la, tuub nañu ko ndax dañ la doon jéem a wuutu rek, donte sax mënuñu la wuutu ndax macha Allah yow moom ñëpp xam nañ ni dangaa mëne sa boor. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, di nuyuwaat encore une fois Gallo, di ko wax ni sedd bi mi ngi koy bëgg a rey.
Waaw, mu koy bëgg a rey. Guddi guddi gi la may kepp rek di ma jë guddi gi. Xam day wét, maa koy dajji ci guddi gi. Su ma ko mayelee nafa bi, xool 150 000 laa dugal léegi, mu ngi nii, xoolal rek mu ree. Loolu action la, dama ci def code.
Kon gars yi, sur ce, portez-vous bien et à très bientôt, inchallah. Merci.
Merci, baax na.